Alors fi mu toll itam, Bombardier, xam naa ni le 8 Sénégal dina yëngu. Lan mooy nekk message bi ngay jagleel amateurs yi?
Waaw, message bi ma leen di jagleel mooy que ñu xaar combat bu neex. Parce que mbir boo ko waajee ay mois. Donc waruñu décevoir amateurs yi. Te suma adversaire, li ma xam si moom ak li ma xam suma bopp, xalaat naa ni combat la boo xam ni mën naa am mooy dàq si combat yi am si année bi. Donc ñuy wax aussi supporters yi ñëw. Non violence. Comme bi may def sama reportage bi loolaa, parce que gars yi dafa am ñoo xam ni peut-être dañu nekkoon si ginnaaw làmb, peut-être bëgguñu woon làmb. Ñuy xam nga di ko mbubboo làmb ji dafa am violence nangam. Mais man làmb ji, li ma si gën a rafet, li ma si gën a neex, mooy bu njëkk kenn nangu bàyyi sa doom bu jigéen mu dem làmb.
Léegi ñëppay dem.
Mais léegi tribune boo seetee presque jigéen ñoo fa yëpp.
Parce que jàkkaarloo la ci diggante soose Casamance yi ak soose Mbuur yi de.
Waaw, donc tey Tey bu fekkoon violence daf si bëri noonu.
ñaari soose jàkkaarloo de. Waaw.
Kon jigéen ñi kenn du leen bàyyi ñu dem.
Wallaahi.
Donc nañu ñëw si jàmm. Ku nekk supporter sa bët si jàmm. Ku nekk ñibbiwaat sa kër si jàmm.
Voilà, alors defe naa Zeyna, ñu continuer ak yow ci réaction yi. Sama yaay tamit yegg si na. Yaay.
Booy.
Yaay booy, namoon naa la.
Waa sama doomu bopp.
Waa yaay, ci loo ne?
Maa ngi lay sargal.
Yaay, maa la bëgg.
Fii laa la def.
Yaay, man tamit xoola. Yaay, man fii laa la def man tamit.
Yal nañu Yàlla fal cat.
Yaay, est-ce que réglé nga sama problème ak Papa Aziz?
Yii, li ma def démb mu ngi fiy tege.
Li jënti nga ko?
Ñoom ñëpp laa attaqué.
Réglé nga leen ah?
Ñoom ñëpp laa attaqué.
Maa la ci wóolu.
Ne leen sama doom bi ngeen dóor def ko tënn ndiir. Teg ko La ilaha illallah.
Yaay, ma ni ku la jam du naan lu mu xam.
Waaye Dama defanteeg ñoom de.
Kenn du la jam naa ni. Ma ni ku la jam du naan lu mu xam.
Waaw, looloo am.
Ku la jam du naan lu mu xam.
Looloo am, looloo am, Diallo, looloo am. Maa ngi lay sargal. Di leen ziar. Est-ce que ñu ngi déggante bu baax?
Man nag damay dégg faiblement. Xanaa Amadou nelaw rek fii ci kër gi.
Ii, waa régie nañu seet bu baax a baax lu ñuy def.
Toog day nelaw, am day nelaw. Xanaa ñu yokkal ma tuuti rek, comme ça nga mën a waxtaan ak Bombardier.
Waa Bombardier nag, Baye Cheikh.
Waaw.
Xam nga ni moom sama doom la.
Waaw yaay booy, maa ngi lay ziar.
Amul yaay booy, amul dara. Yow boo bëggee, voilà, boo bëggee sama combat ak yow balaa yàgg Balla rek ma lijjanti la.
Moo sama dañoo nuroo.
Noonu Pape Cheikh.
Léegi ni ma lijjanti la lu leer laa la wax.
Waa ma ne Bombardier.
Yaay loo ko wax?
Waa déedéet, ma ne yow yaay xool ndax da nga koy xajal, parce que moom tamit bi ma ko juree xaw na yàgg. Bëgg nga ma jur ko wala? Bombardier sama doom la, loo ciy xalaat, Baye Cheikh?
Moo sama dañoo nuroo yow.
Ah Baye Cheikh, lu ciy sa xalaat? Waa lu ciy sa xalaat?
Ça dépend rek.
Ah waaw, ba xajal ko.
Bu ma teralee léegi nii ma jox ko place.
Yow day defanteeg yow lu baax.
Yaay.
Day defanteeg yow lu baax.
Yaay, léegi xam nga lu may def?
Ah.
Xam nga Sénégal xale yëpp a bëgg a doon sa doom.
Waa xam nga Xam nga démb ku ma woo.
Léegi damay jaay place. Guichet fermé ak réservation laa koy def.
Baye Cheikh, xam nga est-ce que
Te dëgg-dëgg nag, gis nga yaay, fi mu ne nii ah. Su ma la rusul woon, dama lay tegal ratatati rek. Mais sañu ma la koo tegal.
Waa déedéet, bul teg. Xam nga lu tax?
Eh, tegu ma ko yaay, araam, tegu ma ko.
Baye Cheikh, lii lu bon, lii lu bon doo ko cautionné de. Lii lu bon, lii lu bon bu ko cautionné. Xam nga démb daaro bu dina ma neex.
Waaw.
Moo ma woon ne ma dama bëgg Baye Cheikh xam ne léegi maay caat.
Bu yi dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw. Bokk ma ak moom yaay, dafa ñaaw.
Nee na day defanteeg yow de.
Yaay, dafa ñaaw.
Nee na dina ñëw fi defanteeg yow.
Léegi xam nga nan la.
Ah.
En tout cas dama koy def guichet fermé.
Waaw.
Ak réservation.
Waaw, defal Waa jaayal, parce que man yow rek laa Ah.
Damay jaay place yi. Bombardier nag dama koy lebal place. Ba combat bi passé.
Ah.
Su daanee Balla, doon sa doom.
Waaw. Ah.
Ma xajal ko.
Ah.
Su ko Balla daanee nag.
Ah.
Ah, Balla jël place am.
Waaye xam nga lu ma jaaxal, Baye Cheikh?
Waaw.
Doom du tuxu.
Waaw.
Ci xol la ne.
Dëgg la.
Gis nga man fu mu ne nii, bëgg gi ma la bëgg. Nee naa la nga vert, nga jaune, nga orange, nga mauve, bëgg naa la ba noppi. Kon xam nga kon Bombardier su Yàlla nammee ndam ci moom, sama dooma.
Yaa xam nga lu tax nga neex ma?
Waaw.
Yow buntu àjjana sax xam naa di nga négocier ak Yàlla. Yaay vrai négociatrice.
Yow dama koy naan sama doom yëpp nañ dugg. Dama koy naan sama doom yëpp nañ dugg.
Man moom leer na ma ni boo jàkkaarloo ak suñu borom àjjana.
Ah.
Parce que leer na ma ni àjjana nga jëm.
Ah wallaay wallaay.
Ci bëgg gi nga bi nga bëgg yonent bi. ak defar réew mi.
Wallaay ñun ñëpp Wallaay ñun ñëpp Firdawsi.
Yow day wóor na ma dina am ñoo xam ni il faut nga négocier leen place sax àjjana.
Zeyna ci la bokk. Zeyna foog ma négocier ko.
Non, man dama gedd yàgg na. Dégg nga, bokkuma. Man gedd naa. Yàlla baax na, ñoom tata Fatlaaya ngi fi.
Ay.
Yàlla baax na, ñoom Sama yaay Rokhaya Ndiaye a ngi fi. Yàlla baax na, ñoom Tata Dégène a ngi fi, Tata Dégène Ndiaye.
Ah, xoolal. Waa Baye Cheikh, Baye Cheikh.
Yaay, waaw.
Baye Cheikh, maa ngi ziar bu baax a baax Bombardier mi toog ak waa Mbour yëpp.
Jërëjëf.
Di sargal waajuram wu sell wa, macha Allah. Ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan.
Jërëjëf.
Parce que Sénégal benn bopp la, bu ñu fàtte ne ñun ñëpp doomu réew mi la.
Wallaahi.
Bu ñu fàtte ne ndam li fii rek lay des. Bu ñu fàtte ne sport la.
Dañu yokkal tuuti.
Waaw, bu ñu fàtte ne sport la. Macha Allah, macha Allah, di sargal Elfi mi nga xamante ne moom tamit sama doom la, ak ñoom Mado Ndiaye ak ñoom Excides, ñoom Bijou.
Bisous maman.
Macha Allah.
Bisous bisous.
Yéen ñëpp sargal naa leen, waaye Baye Cheikh.
Ñu lay fay.
Waaw yaay.
Baye Cheikh, léegi yow yaay seet koo bëgg ma jur ko ak koo bëggul ma jur ko, jeex.
Bàyyi ma business ci rek. Léegi dama ci business.
Waa business ci.
Bàyyi ma business ci.
Waaye ma ne, loo xalaat ci Fatou Guewel Diouf? Dafa bokk ci yaay yi nga bàyyi.
Maa ngi négocier aussi.
Ah waaw.
Tout dépend de teranga yi may laal le 6 Grand Théâtre.
Loolu la de. Loolu la de, loolu la de.
Yaay, soo bëggee, ah. Dama la bëggoon benn affaire boo xam ni.
Waaw.
Géwél dafa woy sa xarit.
Waaw.
Mariam Sall.
Waaw, looloo am.
Keroog demoon naa seeti ko.
Waaw.
Mën naa la ci mosal tuuti rek.
Waaw.
Xoolal lii yaay, xoolal.
Lu may neex, indi, indi, indi.
Xoolal lii, xoolal, xoolal.
Seyda Mariam Sall.
Studio laa ko fekk muy préparé.
Ayca, ayca, na ma indi.
Gis nga ko nii.
Waaw.
Xaaral ñu déglu tuuti nag, ma woon la li ma fa jëlee.
Ah, lii riis na.
Yaay déglu. Yaay xool ma rek, keroog dama kontaan.
Defal, defal lu mu wax, lu mu wax Mariam Macky.
Déggal loolu.
Mu ne dinaa jooy, damaa gis ku ma gën a baax.
Ah.
Saxaar gi yem baax, fu mu yëgsee ñu seen laa. Mama
Jërëjëf.
Ah ah ah, lii foor na.
Dégg nga li mu wax ci mbaax.
Baye Seex, lii foor na.
Yàgg ki muy woy ci mbaax.
Ah.
Yéen a bokk benn feebar.
Waa, looloo am.
Muy mbaax.
Looloo am.
Jërëjëf yaay.
Ba pare bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Bëgg way juram. Kontaan naa Baye Seex.
Jërëjëf.
Fatou Guewel nag nee naa jéeg yëpp nañu pare.
Incha Allah.
Ñëpp nañu pare parce que lu riisee nii, lu baaxee nii, lii moom macha Allah, yàlla nañu yeggaleeg suñu sago.
Amin, amin.
Kontaan naa, kontaan naa. Nel Bombardier daal kontaan naa ci moom. Macha Allah, macha Allah, yàlla na yàlla laf cat.
Amin, amin.
Baye Seex na gis nga njureel gi.
Waaw.
Fu mu nekk ni loola neex def, ku la neexay dugg.
Jeex na.
Waa Daaro dina ma neex, loo wax ci moom?
Ah, Daaro day yaay.
Ah.
Dafa ñaaw.
Ah. Neen day defanteeg yow de.
Na ñëw.
Waa Waa kon archive xam nga tey.
Bu ñëwee man la fi fekk. Merci.
Xam nga tey fu may dugg?
Waaw.
Ci goro yoog njëkk yi.
Ci goro yi ak njëkk yi.
Nañu bàyyi xale yi ñu sëy.
Dëgg la.
Waaw, li ñuy def.
Ah.
Goro yi njëkk yi daal la ñu fas yéene waxtaanal.
Jeex na.
Ndax bëri na ci goro mbotaan ak njëkke mbotaan.
Baaxul de.
Waaw, te dañu war a defaraat seen toogaay.
Wallaahi.
Yal na yàlla laf cat.
Jërëjëf, jërëjëf yaay booy.
Bisous, bisous.
Kon léegi nii ñu àndandoo ak yow ci wareef bi nga waxtaane ci thème bu am solo boobu.
Inch'Allah. Inch'Allah, inch'Allah.
Zeyna, merci.
Pape Cheikh, waa léegi kon anniversaire yi ma bàyyi ko ba suba kon.
Ça dépend de toi, il est 11h14, daanaka ñu bàyyi ko ba suba rek, comme ça ñu def rappel.
Problème, d'accord, on Rappel demain matin juste avant de démarrer.
Suba ñu def balayage rek. Voilà, suba ñu def balayage.
Ma jàll si rek. Kon à tout le monde, excusez-moi hein, mais vos messages ne pourront pas passer. Je les fais passer demain matin à la première heure.
Pape Cheikh, benn rek.
Voilà.
Déggal Mado di kii.
Naan benn rek, benn rek. Kentra Ndoye.
Jëmale sa kanam.
Benn rek, s'il te plaît. Kentra Ndoye souhaite un joyeux anniversaire à sa belle-sœur Awa Ndoye. Merci beaucoup.
Voilà. Mu ngoog Bombardier, pour jeexal waxtaan bi, xam naa incha Allah samedi ci guddi mooy nekk sama invité nag biir kër Baye Cheikh, te loolu face to face la nar a doon incha Allah. Vous allez voir, am na ay messages yu bëri yoo xamante ni bëgg nga ko lancer en attendant le 8 juin incha Allah.
Waaw, donc message yi may lancer rek mooy ay appel lay doon, ay woote. Parce que ku nekk xam na ni préparer combat dafa métti. Donc surtout autorités yi nekk si Petite Côte bi yëpp. Maire Saly bi Ousmane Gueye. Maire Mbour Fallou Sylla, professeur Yirim, ah, ak suma président écurie Pape Sylla, ak fans club yëpp yi nga xam ne tey ak village yi nga xam ne tey ñoo nekk alentour Petite Côte bi. Caafura yëpp Caafura, Guignaabugu, Ndengleer, Taaxum, village yooyu yëpp daal.
Ñëpp a ngi pare, ñu ngi ñaawlu. Ay ay Mbaling, gaa yëpp ñu ngi pare, waaw.
Joal, Palmarin, Fimela, képp kuy séeréer si te dëkk si ndox mi, Siin ba Saalum, maa ngi lay woo ngeen ñëw jàppale ñu ci combat bi. Yàlla ma ñu ndam. Di nuyu sama benn sœur Yacine, vraiment daf ñu bëgg bu baax. Di nuyu aussi sama fans club bi ñëw yi muy Fils Tafa.
Moustapha.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, suma frère Mandel Pape Dia, Cheikh ak Lamine Koyta, suma chauffeur, sama goro. Donc maa ngi nuyu ñëpp daal, di leen wax ni li ngeen di def nii donc yombul. Parce que nit bu yeewoo suba teel, li mu war a njëkk a def mooy nga fexe di ko reetaan loo, di ko bégloo. Parce que am na ñoo xam ni peut-être yéen a ngi faj ay feebar yoo xam ni peut-être xamu leen ko. Parce que nit day fanaanooy stress. Bu yeewoo suba, donc ku koy soulager rek la bëgg. Foog mu gis lu mu ree, lu mu xam nga, pour mën a génne stress boobu nekk si moom. Kon yéen a ngi faj ay feebar yoo xam ni peut-être xamu leen ko.
Xamuñu quoi.
Di leen encourager bu baax, di nuyu aussi sunu yaay, maman Gagne Siri.
Ah, Gagne Siri.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, di leen xam nga.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, maman, non, maman Dégène, maman Dégène si même maman Gagne Siri. Waaw, maa leen di nuyu bu baax a baax.
Voilà, ak suñu yaay yu baax yooyu, maman Gagne Siri, sa yaay di sa xarit, maman Dégène Chimère, ak suñu yaay Lalla, ah, mère yu baax yooyu yëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Ndoy Bane.
Ndoy Bane, waaw, inspecteur, waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Merci beaucoup, Bombardier.
Merci beaucoup.
Kontaan nañu.
Jërëjëf.
Ba samedi incha allah ci jàkkaarloo bi ñuy jàkkaarloo face to face lay doon ak Balla. Sinon Balla Gaye 2 dina ñëw suba ci Yeewu Leen bi, n'est-ce pas? Marceline, merci, thank you. Ñu seetaan la samedi incha allah ci guddi ci série bu mag boobu di Africa US Love. Bisous, à demain.
Bisous, bisous, Pape Cheikh.
X10, à demain.
À demain.
Mado, à demain.
À demain.
Alfie, à demain. Merci à tous. DJ, on prépare le festival le 31 mai, inchallah. On va se quitter avec toi, nga mixer le Bombardier.
Bombardier, c'est parti.
Aïcha, à demain, 7h.